Mbokk yi, ndax lii am na lu ko gën a ñaaw? Mbokk yi, nañu ànd seetaan vidéo bi te dellu si.
Moom daal ñu ngi nii di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci taway wan yaa ngi nii. Gis nga, bii moo jëm Xayra, Xayra 2 bii kër Sëñ Modou Bousso Dieng ak yooyu yëpp, bii moo jëm Xayra. Gisoo, dañ koo tëj. Bii moo jëm ci forage bi, bii mooy central bi, dañ koo tëj. Tijji nañ ko, biñ ko tijjee koñ bépp dañoo am ndox. Kon xam nga ne Touba amul problème mu ndox, Touba amul benn problème.
Mbokk yi, mi ngoog, yaakaar naa ñu ko gisandoo. Mbokk yi, ndax lii am na lu ko gën a ñaaw ci àdduna? Ay nit ñàkkum ndox ay at yu bare bari, di mar, di jënd ndox, di root ba feebar. Yow nga xam ni ñàkk ndox mi ñu dudd, yow mii xam nga li ko waral, yow mi nga xam ni yaa tëj wan bi. Mbokk yi, wan bi tëju day tëjul boppam, nit moo ko tëj. Nit ki ko tëj nag moom xam na bu baax ni wan bi tëju moo tax ñu bare bari ci askanu Xayra amuñu ndox. Mbokk yi, xoolal lii, wan bi ginnaaw bi ñu ko ubbee, ñu bare bari tàmbalee amaatu ndox ca Xayra. Mbokk yi, yaakaar naa yàgg ngeen a dégg ma da ci wax naan leen ndoxam Touba njàmbate li mu yaatoo lépp nag, ma di leen xamal ni lu ci ëpp sabotage la, maanaam ay nit seen loxo moo ca dugg, bëgg a dund ci kaw askan Touba, bëgg a dund ci ndoxam Touba, ba tax ñu ngi def ay léexoo rek yeneen yi ko nuru. Mbokk yi, su ngeen fàttalikoo day waxoon naa ci ay jamono, daanaka mën na 2 at wala lu ko ëpp, ma ne association yi nga xam ni ñu ngi ci dëkk bu sell bi Touba, ngir Yàlla, ndawi Touba, bu nu xaar kenn, jug leen ngeen dugg ci seeni koñ ci wani ngeen xool ko, ndax wan yu baree bari dañu koo tëj ngir manti jaay ndox ak yeneen yu ko nuru. Mbokk yi, xool leen vidéo bii, ñu dellu si waat.
Ablaye Naara ngi nii Gédé, gis ngeen ko, ñëw na, maa ko woo ne ko nañoo xool affaire yi. Voilà, tiwo baa nga ne ngeen gis. Ablaye Naara ngi nii def liggéeyam. Ablaye Naar moo bari doole.
Mbokk yi, yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Vidéo bi Gédé la xew woon. Waa Gédé bi ñu demee ba toog ni gis benn van ñu tëj ko, ñu daal di booloo ubbi van bi, am foo xam ni tàmbalee amaatu ndox. Ca noonee la ñu ma woo ca saase, ma daal dikk ba teg ci samay gët. Mbokk yi, mu nekk loo xam ne ñu bare bari ci askan Touba jamono ji may wax ak yéen ñu ngi koy dund. Kon nag mbokk yi, lii lépp nag di dëggal rek la ma daan wax, mu di ndoxum Touba sabotage bu méttee métti daf caa nekk, ay nit ñoo cay dund. Mbokk yi, dëgg la, ay forage mën nay pan, ndox mi mën na am ay dog-dog, waaye ñëpp xam na ni ndoxum Touba ay yoxo ma nga ca biir yoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg. Te képp koo xam ne dugg nga ci ndoxam Touba, xam nga bu baax lii may wax.
Tuyau bi ñu tëjoon, wan bii ñu tëjoon, man branché wu ma foofu. Léegi nag wan bi dañ koo tëjoon, te wan bi moo war a jox foofu ndox, dañ koo tëjoon. Ci bëccëg lan daje, ñu xalaat ne coupure bii.
Ay yoxo ñoo ca nekk di yàq ak sabotage bu dul jeex. Kon nag ndawi Touba, association yi, daayira yi, jug leen. Mbokki dëkk bu sel bi Touba, yéen ñi nga xam ne yéen dund jamono ji ñàkkum ndox mbette métti, fu ci mel ni Touba Baqiya, fu ci mel ni Tawféex, Ndindi, foo bare bari ci Madiana, Madiana 5 6, naka itam Sam, Mbàkke Bari ak lu ko wër lépp, fu ci mel itam Daaru Minam, fu ci mel ni Xayra, fu ci mel ni Daaru Manaan, fu ci mel ni, mbokk yi, Gédé, su ma doon lim du jeex. Ngir Yàlla, daayira yi, association yi, bu leen xaar kenn, jug leen ngeen demal ba seen bopp ba ca van ya, ngeen xool ca dëgg-dëgg van bi ndax dañu ko tëj waaw wala déet. Te itam képp koo xam ne gis ngeen ko mu sëgg ci ab van, dem leen xool kii lan moo ay tànkam. Mbokk yi, ngir Yàlla, maa ngi dellu di ñaan maa u rahmati, ginnaaw yéen la sëriñ bi dénk ndoxam Touba, ngir Yàlla xamal leen askan Touba li xew ci ndox mi. Mbokk yi, naka la nit mën a ñàkkee ndox ay at te moom mi ñàkkum ndox xamul ca dëgg-dëgg lan moo téye am ndoxam? Mbokk yi, xanaa nag bokk na ci li gën a néew day nga ñëw ba ci koñ bi, ñu leen day ñun Maa u Rahmati mi nga xam ne ñun leen dénk ndoxam Touba, xam nañ ni mag ngeen am ndox, waaye lii ak lee moo ko waral. Su ko defee day ñoom ñu mën a xam. Waaye nag mbokk yi, man Ablaye Naar maay wax, Yàlla xam na ni ñi ëpp ci askan Touba jamono ji, daanaka ñëpp sax mën naa koo wax, ñi nga xam ne manqué naan am ndox ay at, koo ci demoon ni ko lan moo tax sam ndox ñëwul, xamut lu mu lay wax. Mbokk yi, kon nag loolee lañ mën a jàpp moo di ndoxam Touba nekkul ci ay loxo. Mbokk yi, yaakaar naa day Ndakaaru wala feneen fu mën di doon, ndox mi su waroon toog 3 fan yoo xam ni ñëwul, dinañ génnee benn communiqué daan ni ndox mi dog na, lii ak lee moo ko waral, ña ngi koy defar. Lan moo tee Touba doxe noonee? Ngir Yàlla, nañu dimbali Sëriñ Muntaxa Mbàkke li mu bëgg ci dëkk bu sell bi Touba. Ndoxam Touba day bokk na ci di ko ñor lool. Ngir Yàlla, nañu taxaw jàppale ko ci. Mbokk yi, man day du ma jug mukk ci di ci wax, alhamdulilah. Waaye nag mbokk yi, man Ablaye Naar day maa ngi sant tey gërëm ñi nga xam ni gis naa leen ñuy wax ci.
Ci jafe-jafe yi ndoxam Touba, ku ci mel ni Cheikh Abdou Nougoum Nougoum. Cheikh Abdou Nougoum, jërëjëf, sa taxawaay ci ndox mi day gis naa ko ak kàddu yi nga xam ne yaa ngi ko ci yëkkati. Ngir Yàlla, bul deltu ginnaaw mukk te bul yokkat. Askan Touba dañoo soxla lii, yàgg koo bëgg. Te itam na ko itam gis naa ci jëwrin Ibulaay, bul bàyyi day. Ngir Yàlla, ñun ñëpp nañu mànkoo booloo dimbali Sëriñ Muntaxa, ndax yi nga xam ne Ablaye Naar mi ngi koy wax, keneen fekk si ko di ko wax nangam, nekkut loo xam ne ngir yàq la wala yi ni ko nuru, waaye dañuy dimbali Sëriñ Muntaxa muy liggéey bi nga xam ne moom la reeteet di liggéey. Ndax jafe-jafe ndoxum Touba bu doon koppar moo koy saafara, amaana day mën nañ cee bañ a wax, waaye ay yoxo di sabotage daf caa ëpp. Kon nag loolee wax rek moo ko mën a saafara. Ngir Yàlla, nañu dimbali askan Touba, li ñuy dund metti na bàgg ci lool. Jërëjëf.
Maa u Rahmati nag, man awma lu may wax ak ñoom, ndax ba ma juddoogul ba léegi am na paa yi ne ca jumaa ja naan kaay jàdd barkeel ci ndoxu Maa u Rahmati mi ni yokk, te ba léegi gisaguma leen fi, dégguma leen fi, gisuma machine buñ jënd, gisuma pompe buñ jënd. Kon ñi ngi sant waa OFOR, ñi ngi sant waa Reteet, waaye buñ ko defaree ba noppi, ngir Yàlla na ngeen ñu dimbali bañ ko sakkati. Ñi ngi nii ci forage bi di ko defar, ñi ngi nii ci forage su xeere bi di ci góorgóorlu, ndax it démb wan naa leen canal yoo xam dañ koo tëjoon, ñu ubbi ko, koñ boobu commencé am ndox, waaye taxul nag ñëpp am ndox. Am na ci koñ yoo xam ne ba léegi amuñu ndox, ñu ngi koy jooytu biir Touba gii, dëkk bu toll ni Touba. Chaque jour nga dégg ne milliards yul jeexan ci dugg, dégg ne waa Maa Rahmati lañ dénk ndox mi, ba noppi ndox di manqué biir Touba. Te boo leen wooyee ni leen damay jënd citerne ndox, ñu jaay la ko 15 000. Bu dee sànce nga yor, ñu jaay la citerne bi 20 000. Boo bëggoon 30 citerne, ñu jox la ko, te rubane yi xel yu paano ndox mënoo ko am. Jigéen ñi root ba kenn xamatu lu ñu nuru. Ñi ngi nii nag waa xayra jàmbat mi ak xam naa sama mbokki taalibe yi ci def vidéo ak ñi ci jàpp ci communication bi, ba tax waa OFOR tey yabale nañ fi, ñi ngi ci liggéey bi. Waaye nañ ñu suturaal ba bu liy jàllee, bu kenn tëjaat wan, bu kenn tëjaat dara. Teewul nag ndox manqué na ba léegi, ñi ngi ciy nam na bi, ñi ngi ciy góorgóorlu, dinañ leen wan liggéey bi fi ñu ci toll. Waaye Yàlla na lépp baax daal. Te itam Maa Rahmati, xanaa bu ngeen ñu rusut, ngeen rus Sëñ Tuubaa, te koo ne ci doom murit mu fanaanee xeex ak yow. Ñi ngi nii ci biir forage bi. Waa OFOR nag tey yebal nañ fi seen ay élément, ñëw nañ fi di xool tuyau yi nga xam ne moo xawoon a màggat ak yi nga xam ne moo toj ak yi nga xam ne jàpp nañ ni bokk na ci li gën a tax ndox mi du yéeg. Ñi ngi nii ci biir liggéey bi, macha Allah, luñ ci mën danañ ko ci def. Kon nag ñi ngi soññaat ñi nga xam ne mooy waa Reteet, waa OFOR. Maa Rahmati moom amul lu ma leen soññ, ndax li ma leen waxoon ñooy responsabilité bi. Lu sikki ci ndox mi xam nañ ko, ndax itam ñooy jaay, ñooy yóbbu seen i kër, ñoom la sëñ bi dénk ndox mi. Mboolem ku ci ñëw di ci defit da leen jàppale rek. Ñi ngi sant waa OFOR bu baax, ndax biñ déggee ne xayra manqué na ndox ak vidéo yi ci gars yi di def ak yeneen ak yeneen ak communication bi, yabal nañ fi seen ay élément, ñu ñëw fi. Boobu ba léegi ñu ngi fi. Gis ngeen tuyau yëpp dindi nañ ko. Gis ngeen bii dafa bënnoon, gis ngeen bii dafa bënnoon ci forage bi la noonu. Yii yëpp yu xaw a màggat la, yu bees andi nañ ko fi. Oto baa ngi nii, forage baa ngi nii, ñu fas yéene cee nekk ñu nag ñoom ba ndox mi ñëwaat, incha Allahu rabbi. Kon nag na ñëpp ñaan buñ ko defaree ba pare rek, buñ ko branché, ndox mi mën a ñëwaat, xayra gépp am ndox. Waaye itam bu leen fàtte ni ba léegi am na quartier yoo xam ne ñu ngi biir Touba du xayra te amuñu ndox, fu mel ni Ndindi, Tawféex ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënumaa lim yëpp. Xam naa du ñàkk dana am ñu dugg ci commentaire yi wax seen quartier amul ndox, waaye daal kër sëñ Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhlaq ca Ndindi laa wax amul ndox. Ah, garab Baye Diop, jàkkay Seng, jàkkay sëñ Bas, këru Ngunda, bitigulaat, xayra xayra de pencu Mbaye Wade, Daaru Marnaan ak Tawféex, Tawféex sax amul ndox, Daaru Rahman, sëñ bi, Daaru Minam. Xool leen loolu sëñ bi, te ay nit nekk ci biir dëkk bi doon responsable, ñu yëkkati lépp teg ko seen loxo. Boo leen wooyee ñu jaay la ndox, te bu ndox manqué duñ taxaw. Xam nga ni forage bu mel nii, xayra de gépp mu di leen jox ndox, ñu di ko defar, waa Maa Rahmati kenn ci ñoom teewul lu ngeen ko mën a jàppee, te ñoom boo leen wooyee ñu jaay la ndox. Yàlla na ñëpp am jàmm. Waaye ñun ak ndox mi ba mu ñëw, wala ñun ak ndox mi, wala ñun ak waa Maa Rahmati ba ci kanam sëñ Muntaxa, Yàlla na ñëpp am jàmm.